Ne day wax li nga xam ne moo nekk ci xolam. Ngoné, booy def conférence de presse rek, woo ma wala média bi, ndax xam naa ne ak Amina bu ngeen di conférence de presse rek, parce que xam naa ni moom Yàlla baax na. Léegi Bada, da nga tudd lu am solo. Léegi nag casquette invité bi jeex na, léegi nag chroniqueur nga ñëwaatal fii. Da nga tudd ko am solo léegi, muy Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné Madji Madji de biñ ko daanee, ba nga ko woon naa ko siggil ndigaale. La moo tax nga woon Ndeye Gueye naa ko siggil ndigaale?
Non, parce que instant xam naa ne dafa nekk ci naqar ak tiis, comprendre nga? Te xam naa ne su ma ko defee noonu stress dina wàcc, lim yenn woon yëpp day daal di wàcc. Moo tax ma def ko noonu. Léegi nag moom.
Da cee mer de.
Waaw, parce que boo gisee mi ngi naan ma lan.
Saaga na la sax.
Ndax da nga nekk ci live.
Waaw.
Ma ne ko déedéet, parce que boo daf ma bëggoon a saaga, dafa amoon envie man rek. Xam naa ne bëggoon na bu ma gisoon moom damay rey. Xam naa mënumaa gis, mënumaa teg bët. Mu ne kii noonu laa ko war a def, xaaral ma saaga ko. Moo tax mu ne ma ndax maa ngi ci live wala nekkuma ci live. Mu ne ko nekkuma ci live nag, mu mel ni basoka të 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 të. Man damaa mujjee waaru sax, ndax Ndeye Gueye buñ doon décorer saagakat ci année bi, moom nañ koy jox, ndax saaga yooyu moom mosuma ko dégg.
Mais tey Papa daanaat nañ ko.
Dangaa mën a tooñ.
Am ñu naan cinquième défaite, am ñu naan dañ ko liggéey, am ñu naan def def la. Ndeye Gueye génn na sax ne démb doon Ndeye Gueye sax génn ne bu amoon lu ko gënal jëkkër ji day bàyyi lamb.
Papa Boy Djiné est-ce que amul 36, est-ce que amul 36 défaite?
Tey loolu lan nga siy wax?
Non, xam nga Ndeye Gueye dafa sonn nag, parce que wax dëgg Yàlla.
Critique bi dafa bari ci kawam.
Boo xoolee wayaan bi léegi doxatut.
Ndeysaan. Nga ne?
Wayaan bi doxatut.
Fi may waxee, fi ngay waxee.
Ndax toog muy dox amatul ci réew mi. Bu njëkk ba da daan dem ci Mame Boye Diao ñu jox ko.
Mais ñooñu ay nitam.
Waly Ballago Seck moom du ko mës a bàyyi, chaque jour da koy jox, ku nekk da koy jox. Ndeye Gueye wayaan na moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar, ndax wayaan na ba tabax ci këram, dugal ci waa këram, dem màkk rek ko ci dese. Te xam naa ne amaana xaalisu wayaan, est-ce que buñ dajale, est-ce que dina dem màkk?
Bala doo bàyyi tooñ.
Ah, dina ah.
Ah.
Xam naa looloo tax demagul màkk moom.
Xaalis amul bàkkaar.
Amul kii. Ah waaw, ndeysaan. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm Ndeye Gueye ba mu dem màkk. Léegi nag lim daan wayaan yëpp, ba mu génnee da ci doon togg ay laax, ay fonde, cere, spaghetti, ah, ay suusal sax. Ndeye Gueye daan na ko toggal ngoon, mooy social bi muy def di ko saraxee lépp pour bëgg Papa Boy Djiné daan. Ndeysaan, mu ñëw tey ñu daan ko. Loolu nag dafa metti, loolu dafa metti. Nan waxante dëgg, fi mu doon Ndeye Gueye ku ko ëpp naqar gisuma ko. Xam naa ne su ma jàppee moom dina ma rey moom tey. Kenn duñu àtte.
Bàyyi Ndeye Gueye.
Mais Bada, ñu bari ñu naan Papa dañ ko liggéey, benn sëriñ moo ko liggéey. Mu doon loo xamante ne askan wi jamono gi ñu ci ëpp dañoo jug pour jàppale Papa, ndax nee nañ xale bu yaru la, xale bu am fulla ak fayda la, xale bu am carrière la ci làmb. Modou Mbaye bu Bekaay Mbaye, maa ngi koy dégg mu ne action yëpp Papa moo ko def.
Mais xam nga Aïssatou, Papa nag bu ñu waxantee dëgg, mënul di daan Ndeye Gueye di daan ci làmb Ah déet.
li tax Papa daanul moo ko jaaxal. Non, Bada, déedéet. Loolu
Non, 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 mais déedéet, déedéet, defal ndànk nag. Papa triple jeeg la yor.
Mais loolu du ci dara Loolu du ci dara.
5G la yor.
Bada.
Waaw, mais non, mais defal ankay. Papa tey jii bu ñu ma ko joxoon tey ma coaché ko, ma waroon ko coaché, dama ko yóbbu Espagne wala Europe pendant bu dee combat bi un an ci des, moo yóbbu ko fa pendant 9 mois wala un an yëpp. Bu ne ginnaaw suba lay bëri lay ñëw, bu sori woon Ndeye Gueye rek daan.
Mais lu tax ngay wax loolu?
Ah, Ndeye 4G la.
Ji ay jabar galaaj la.
Mais jongo ma 4G, gis nga ni Ndeye toll.
Eumeu Sène ngi nii yor deux femmes, Modou Lo ngi nii yor deux femmes, Balla Gaye ngi nii yàgg ak buri, macha Allah. Ku ci nekk sa jabar jig la.
Mais Ndeye leen mën foofu, Ndeye triangle la. Gis nga Ndeye parfum yeeg cuuraay yi mu yor. Ndeye gis nga fer yi gis nga Ndeye Gueye fer yi muy takk.
Bada, li ngay wax waxuma ko.
Ah, yow foo gisee feru Ndeye Gueye?
Gis nga feru Ndeye Gueye, non, buy live xam nga buy toog ne ci ginnaaw bopp lal bi.
Yow kii, Bada, may ma 2 secondes. Yow ñëwal Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné.
Ah? Ah, aywa kon.
Papa Boy Djiné yàgg am.
Waaw, aywa.
Bada, est-ce que mën nga noppi bala ma tëj sa micro?
Aywa.
Yàgg am ay défaite. Tey askanu Sénégal ñëpp di ñaawlu ba ñu am ku génne ne Papa Boy Djiné dañ ko liggéey. Donc mu nekk kàddu yoo xamante ne jamono gi nag askan wi ñëpp pare nañ pour jàppale Papa, parce que xale la, am na avenir ci làmb. Bu bàyyee itam ñii bëgguñu mu bàyyi, am na ñu ne na bàyyi, am na ñu ne bu mu bàyyi.
Non, bu mu bàyyi, day reculer pour mieux sauter. Parce que gis nañ fi ñoo xam ne teglante nañ ay défaite défaite. Xëy na nag moom naam défaite yi mu teglante moo bëri. Te Sénégal baaxoowuñu di gis mbër buy daanu di daanu di daanu. Finalement dañ lay daal di yóbbu foofu. Na delluwaat ginnaaw, defaruwaat. Man contre naa li sëñ Bada wax ni soxnaam moo tax muy daanu, déedéet. Parce que ay mbër a ngi fi yor ay triple jeeg wala ay jeegu yoo xam ne ñaar ba ñett te taxul teewul ñi ngi daan. Donc Papa na delluwaat ginnaaw rek, defaruwaat. Askanu Sénégal taxaw nañ pour jàppale ko. Te am na soxna su baax nag, wax dëgg Yàlla, jabaru exemplaire boo xam ni mi ngi ci ginnaawam, ndax Ndeye Gueye bu doon beneen jigéen la kuy xof wala muy def deneen wala du sëykat, découragé na bu yàgg, parce que ñëpp xam nañ Sénégal ak seen wax yu ñaaw ak seen ay mbir. Te boobu ba léegi mi ngi toog gën a dooleel jëkkëram, gën a téye jëkkëram. Kon Papa moo war a defar rek effort, dolliwaat, yokku, mu xool lan moo koy daaneel wala mu xool, parce que Yàlla rek, Yàlla mooy joxe ndam nag tamit.
Bu ñu waxante dëgg, Yàlla suñu borom mooy joxe ndam, waaye dañ naan sabab bu nekk loxo borom mi ngi ci biir. Kon donc na taxawaat comme mbër, entraînement lañ xam ci moom. Ak Voilà, na reculer pour mieux sauter, parce que Sénégal yi taxaw nañ pour jàppale ko, te yaakaar naa ne Sénégal lépp a ngi ci biir.
Reculer pour mieux sauter.
Am na ñoo xamante ni si buñ nee taxaw nañ pour jàppale ko, bu soobee Yàlla fu mu bëreetee fu mu bëreetee dina am ndam.
Dañ koy jàppale. Macha Allah, te loolu lañ koy ñaanal. Man de en tout cas loolu laa koy ñaanal parce que xale la te am na avenir ci lamb ji.
Loolu lañ koy ñaanal. Gis nga, man su ma yoroon couronne roi des arènes fi mu toll nii di ko joxe, man Ami Collé, su ma ko yoroon di ko joxe, Papa Boy Djiné laa ko jox, parce que mérité na ko, ndax xale daf cee sonn, xale la te découragé wul te
Ndeysaan, te da cee sonn torop. Wallaay, te est-ce que xam nga ne bis bu toogee daanul, jabar ji lañ koy jiiñ, comme ni ko Bada di waxee, te alors que tel n'est pas le cas.
non xam nga dañ naan ba mu takkee Ndeye Gueye ba léegi daanul, mais loolu ay wax la, loolu mbir suñu borom la.
Binduñu ko fenn.
Ndeye Gueye ngi toog di ko muñal, di ko sëyal. Papa góor exemple la ci sëy.
Exemple la ci sëy.
Artiste bu toog boobu ba léegi te jógul di jàppale jëkkëram, jëkkëram di am ay défaite, muy tax génn di ko genre sëñ Bara gi di ko woo di ko mokkee lu yooyu yëpp mu toog di ko muñaale. Kon donc sénégalais képp koo xam ne yow tax xam nga ne mën ngaa jàppale Papa Boy Djiné, jugal nga def ko te Yàlla moo tax.
Macha Allah, Ngoné.
Waaw, loolu la. Papa Boy Djiné moom dañ koy ñaanal rek, di mastawaat Ndeye Gueye bu baax. Parce que koo xam ne tey mooy célébrité rek, li ñuy wax noonu, ku lakk mburu tëgg tudd dëkk.
Wallaay.
Tey kenn du wax Papa Boy Djiné te du wax Ndeye Gueye. Macha Allah, ndax Ndeye Gueye dafa nekk koo xam ne dafa marqué empreinte am ci wàllum danse ci Sénégal bu ñëpp xam ko. Bu ñëwee tey sëy koo xam ne tamit dafay nekk na ki nga xam ne lutteur la, nekk ci arène bi moom it di bëri, foo jaar dañuy tudd Ndeye Gueye, ñu tuddaale ko fa, waaye dañ koy massaw bu baax a baax.
Dëgg la.
Gis naa sax sëriñ bu génn naan diw maa koy daan, diw man maa ko liggéey ba def loo xam ne muy daan.
Dëgg la, bari na waaw.
Kooku bës la bëgg ak ku ko ñëw seet si. Ndax nit ki boo liggéeyee nit nga taxaw ne maa la liggéey, police war nga war cee mën a risque, police war cee mën a risque bandi. Kon loolu jarul ngay taxaw di ko wax. Yàlla suñu borom moom mooy maye ndam.
Liggéey ñi taxaw naan maa ko liggéey.
Xëy maa ko liggéey ak maa ko def nii, maa ko def naa, loolu lépp jaru ko. Mais lu mu war a def tëpp na xoolaat ginnaawam, mu xoolaat yaramam bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, reculer pour mieux sauter. Na delluwaat ginnaaw, parce que nit ki boo duggee ci lenn chaque jour mënoo cee am ndam, chaque jour ay defet defet. Damaa bëgg na tekki ngembam tuuti, mu reculer, xoolaat yaramam, xool lan moo koy daan, li nekk ci yaramam, xool tey nii lan moo doxul, ce qui ne va pas, mu xool lan moo doxul bu baax a baax, xam lan mooy problème bi.
Waaw.
Parce que mënoo tamit papa gis ngeen fi dem na Espagne, dem na fi voyager, préparé na bëreem lépp nu mu ko war a préparé.
Def na ko.
Mais chaque jour défaite dafay am, chaque jour daan dafay am. Na xool lan la, mu xool ci bu baax intérieurement lan moo doxul ci yaramam ak lan moo doxul ci yaramam.
Dëgg la, surtout pause tuuti.
Parce que leen nii da ngay xool xool ba ci xool nga xam ne du neen. Mën na am àndandoo moo ko koy def, mën na am tamit liggéey la comme ni ñu ko waxee, mën na am tamit yàqu-yàqu, parce que nit da ngay nekk ci àdduna bi, mais dafay am ay nit ñoo xam ne dañu soxor.
Dëgg la.
Tey jii ki koy yàq wala ku koy def amaana mën na bañ a doon mbër, ku lu ko jege lay doon, wala tey koo xam ne ku koy fréquenté lay doon, ba papa defee yu baaxam ci wàllum ay gàllaajam. Parce que dara bu amee ba ci ñëpp ñuy téye ay gàllaajam, dañoo war a saytuwaat entourage boobu, xoolaat ba xam lan moo ko yàqal. Parce que nit ki li ñu wax naan jege bu doxatoon xarit ndox du togg jën.
Dëgg la.
Papa kon na xoolaat entourage am, ñam doon jox bagage am, ña ko doon dara yépp, na changé waat léppam, ay gàllaajam fépp fu mu koy teg ba xam xool li koy daal lan la.
Surtout.
Parce que tey
Toog jàngat.
Nat jàngataat.
papa mooy xoolaat chaque jour combat yi ñu ko daan yépp, da ngay xool combat yoo xam ndeysaan da nga naan bu xale bu ndaw taxawoon sax kii wax dëgg Yàlla waru ko daan.
Wallaay.
Mais dafa nekk loo xam ne tamit pareen saay da ngay xoolaat, te boo xoolee ay daanam yépp pareen saay mystique la, parce que lu yomb lay doon. Xoolal kii démb ni mu ko rombee rek ba jàpp ñaari tànk mu mel ne xale boo laal rek mu daanu.
Ba ci combat bi passé ah.
Dëgg la.
Léegi nag na xoolaat entourage am, xoolaat ay mystique am, xoolaat ñi ko fay teg, ba ci sëriñ si sax.
Ñu naa la yenn yi du neenum neen.
Xanaa xamoon ci combat yi ba ci sëriñ si mën nga am sa sëriñ boo gën a yaakaar, ñu dem ci suuf jënd ko sax di
Lu leer.
Non,
ko jox loo xam ne
Benn sëriñ mën na liggéey ak ñaari mbër yépp.
jeex na.
te ba pare sa sëriñ bu ñu xamee sa sëriñ mën na ñëw jaar ci suuf sax di fay sëriñ bi, di
Liggéey ko.
Non, ko xoolal, mën na am sax ku contre Ndeye Gueye, bëgg defetu
fay sëriñ bi, sëriñ bi di la yàqal.
Effectivement, bëgg ko yàqal.
Ndeye Gueye kese di ko jaarale ci Papa Boy.
Waaw, di ko yàqal, di ko yàqal. Te Ndeye Gueye dañ ko war a bàyyi di ko cité si loolu.
Wallaay, wallaay.
Jàmbaar la, ba pare sëykat la,
Surtout billaay
Jàmbaar la,
defu fi
daa sonn.
sëykat la.
lu ñaaw, waxu fi dara luñ koy xoolee.
Lu leer.
Jigéen boo xam ne dafa ñëw di sëy te Yàlla tax. Ndeye Gueye bu doon intérêt ko indi ci Papa Boy Djiné mun na xoole ji ñeneen.
Waaw,
Papa Boy Djiné tamit bu doon tamit ay taar rek wala ay yooyu ko indi ci Ndeye Gueye mën na xool ji leneen. Sëy nag dañ koy takkee ci aras. Yàlla suñu borom moo leen boole ñoom ñaar ñuy sëy. Kon nañu bàyyi bu ñu tuddee ba papa rek bëgg ci boole Ndeye Gueye di jël ay wax yu baax ba yu ñaaw di ko ci teg. Papa bu doo may moom na tekki ngem ba mu reculer. New mën a bàyyi làmb de, mais na stand by,
Waaw. Te duma tontu.
xale la, na reculer pour mieux sauter
na stand by boo xam ne xale bu
Duma
tamit.
ndaw la, il a l'avenir devant lui, du dëgg.
tontu kenn. Surtout.
Kon léegi na takkiwaat ngembam, waxuñu bàyyi, mais moo tekki ngembali teg ko pour l'instant, dem defarwaat fii ak benn un an wala 2 ans mu dellu soit ci làmb ji ba xool.
Gis nga ne papa boo koy defal interview, papa du sax siggi xool nit.
Non, nit ku yaru la, Nit ku yaru la.
Billaay. Ndog ndog nag du ñàkk ci doomu aadama, waaye ak lu ci munti am rek dañuy gëm Yàlla, xam ne àdduna moo demee noonu. Lamb foo la kaf ak ree. Tey bu ñu demee tey ba ci ay liggéeyante di ci am, day xaw a jéggi dayo, waaye ak lu munti am, courage à papa aussi. Ndeye Gueye, ñu ngi koy ñaanal aussi tam suñu borom may leen xolu muñ. Sànq ñun woo naa ko, mais def ne pour le moment dañ ko teree sax wax bi communication. Ma ne ko Yàlla la Yàlla may xolu muñ.
Ndéygé.
Waaw, parce que sëy ak célébrité bu sëy dafa metti, siiw dafa metti. Tey jii amaana tey lépp lu nekk sa biir kër moom, amaana boo xefee wala sa biir nekk di nga ko fekk ci mbedd bi. Donc Sénégal moo demee noonu ba ci xewu ki nga xamante ni moom moo di Aziz Ala Ndiaye, gannaaw bu mu mayee doomam, ni nga ko doon waxtaanee keroog. Ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, mu di rakkam, dafa génn nag daal di tontu askan wi wala naam ñenn ci internet yi ne ñii dañ doon puukare xaalis bi ñu yàq ci xew mi dafa bari. Nee na tey ki nga xamante ni moo di Aziz Ala.